Bokk na ci décision Conseil constitutionnel daa di neenal, daa di invalider proposition de loi bi nga xamante ni groupe parlementaire PASTEF dugal nañ ko. Loolu ci la ñu nar a waxtaan ak professeur Maurice Soudieck Dione, comme ni ñu ko baaxoo, ngir gën a xóotal décision yooyu. Ñu ngi lay nuyu, professeur. Professeur Maurice Soudieck Dione, ñu nar a ànd ak moom ci waxtaan bu am solo. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Chérif.
Voilà, ñu ngi lay dégg bu baax a baax. Ñu nar a ànd ak yow donc ci décision Conseil constitutionnel censuré, invalidé la proposition de loi numéro 36 26 bi nga xamante ni député yi ñoo ko defoon sur les crédits spéciaux. Le conseil donc di wanewaat boppam ci fi mu mën a féete ci nomenclature juridique bu Sénégal. Déjà, lan nga mën a jàng ci décision boobu?
Waaw Chérif, décision bi nga xamante ne Conseil constitutionnel jël na ko, maanaam ëttu attekaay bi nga xamante ne moom mooy saytu lépp li nga xamante ne moo jëm ci li ñu war a sàmmonte ak ndeyu sàttu réew mi. Conseil constitutionnel nag jël na ab dogal, dogal bi numéro 7 C 2026 du 25 août 2026. Dogal boobu nag daf ko jël ginnaaw bi nga xamee ne kilifa jëwriñu gouvernement bi daf ko jébbaloon ab ñaxtu, maanaam ab requête boo xamante ne daf ko doon laaj ni ko li nga xamante ne député yi ñoo ñi ngi ko bëgg a wote dafa salfaañe lii di ndeyu sàttu réew mi, ndax proposition de loi boobee dafa dugg ci domaine boo xamante ne dafa bokkul ci domaine bi nga xamante ne moom la ñu jagleel ñi nga xam ne ñooy député yi. Maanaam de problème bi moo nekk, problème juridique bi moo nekkoon ndax loi constitutionnelle boobu, loi proposition de loi bi ñu jël, ndax dëpp, ndax li nga xamante ne moom mooy disposition yi mu prévoir, ndax dafa nekk des dispositions à caractère législatif, maanaam est-ce que Assemblée nationale la ñu jagleel sañ-sañ boobu, wala ñi nga xamante ne ñoo féete ci pouvoir exécutif, maanaam président ak gouvernement lañ ko jagleel. Loolu nag, premier ministre bi mi ngi ci sukkandiku ci article 83 ci ndeyu sàttu réew mi, ndax article boobee dafa ne su fekkente ne dañu bëgg a wote ab loi, ab proposition de loi, wala boog ab amendement, maanaam ab coppite ci li nga xamante ne mooy loi bi nga xam ne moom la ñu bëgg a woteel, et ñu jàpp ne premier ministre bi jàpp ne li ñu bëgg a wote nekkul ci domaine de la loi, maanaam Assemblée nationale dafay génn ay sañ-sañam yi nga xam ne moom lañ ko may, dugg ci sañ-sañu gouvernement. Ñu ne kon may nañ ko, article 83 may na ko mu, bu fekkente ne gis-gis yi dafa waroo, may na ko mu laaj ki nga xamante ne mooy Conseil constitutionnel, laaj ko ndax proposition de loi bi ci domaine législatif, domaine Assemblée nationale la nekk wala nekku ci. Ginnaaw loolu nag, juge bi amal na ab jàngat boo xam ne jàngat bu am solo la, wante loo xam ne la munoon nañ ko séntu, ndax article 67 mooy li ñu naan le domaine de la loi. Le domaine de la loi mooy li nga xamante ne matière yi nga xamante ne foofu loi moo fa war a intervenir. Loolu nag article 67 moo ko prévoir. Article 67 dafa lim lépp li nga xamante ne ay compétence la yu ñu jagleel le pouvoir législatif, maanaam député yi. Compétence yooyu yëpp nag, loi bi daf ko lim. Léegi loi bi ci article 67 la ko lime. Après mu ne ci article 76, lépp li nga xamante ne limu ma ko ci article 67 mu nekk ci domaine de la loi, nañu jàpp ne ci domaine du règlement la nekk, maanaam domaine pouvoir exécutif. Article 67, Conseil constitutionnel dafa tàmbale ni article 67 boobee nga xam ne moo war a jagleel Assemblée nationale lépp loo xam ne mooy ay compétence am, article boobu waxul ci.
Li nga xamante ne moo jëm ci ni ñu war a doxale, ni ñu war a saytoo lii di fonds politique yi, ni nga koy faral di tuddee. Mu yokk ci ne article 67 ci ponk ñetteel bi dafa ne lépp loo xamante ne dafa jëm ci li nga xamante ne moom la loi de finance bi wundu, lépp loo xamante ne itamit ci yoon bi ñu war a jaar la pour woter loi bi, lépp loo xamante ne ci la ñu war a sukkandiku ngir doxal loi boobu, ak lépp loo xamante ne ci la ñu war a jaar itamit pour saytu ko, loolu loi organique moo koy tëral. Loi organique nag, boo déggee loi organique, mooy loi boo xamante ne moo féete kaw loi ordinaire. Maanaam dañ leen wax ne yéen li ngeen bëgg a def, mënu leen ko def jaare ko ci loi ordinaire, wante loi organique moo ko mën a def. Loi organique nag moo féete kaw loi ordinaire, parce que ci li ñu wax la hiérarchie des normes, constitution bi moo jiitu, teg ci loi organique, teg ci loi ordinaire, teg ci règlement. Ñu ne leen yéen da ngeen jël loo xamante ne loi organique moo ko waroon a tëral, ngeen jaare ko ci loi ordinaire. Kon foofu day nekk ponk bi nga xam ne mooy nekk ponk bi Conseil constitutionnel sukkandiku pour daaneel li nga xamante ne mooy proposition de loi boobu, parce que daf leen ne loi organique moo war a moom ngeen waroon a jël, wante ni ngeen ko defee jaare ko ci loi organique, ci loi ordinaire, dëppoowul ak ndeyu sàttu réew mi. Te loi organique boobu mooy la loi numéro 2020 07 du 26 février 2020 relative aux lois de finances. Ci loi boobu am na ñaari article, article 2 ak article 3, boo xam ne dafay wax ni lépp li nga xamante ne ay sart la ngir mën a tëral ay dépenses, mën ko liquider, mën ko fay, mën ko justifier, mën ko saytu. Alors loolu daf ko delloowaat ci li nga xamante ne mooy pouvoir réglementaire. Maanaam loi organique 2020 bi dafa ne lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllu saytu, ci wàllu ordonnancement, maanaam dogal li ñu war a def ci xaalis bi, li ñu war a faye ak ni ñu koy saytoo, loolu yëpp daf ko jébbalaat pouvoir réglementaire. Moo tax ñu dëxëñ ko ci article 118, décret numéro 2020 978 du 23 avril 2020. Donc ñu gis ne, pour résumer, ñaari ponk yooyu ci la conseil sukkandiku. Benn bi daf ko ne article 67 boolewul li nga xamante ne mooy exécution ak modalité de contrôle des crédits spéciaux, maanaam ci wàllu fonds politique, waxul ne ci domaine de la loi la bokk. Mu yokk ci ne article 67 alinéa 3 dafa ne lépp loo xamante ne ci wàllu boobu la, maanaam ci wàllu exécuter, ci wàllu contrôler loi de finances yi, loolu loi organique moo ko war a def, te loi organique moo féete kaw loi ordinaire. Te loi organique bi nga xamante ne moo ko war a tëral, muy loi numéro 2020 07 du 26 février 2020, bi mu ko tëralee ba noppi, dafa ne ci article 2 ak article 3, yenn règle yi nga xam ne mooy compléter engagement, liquidation, organisation, contrôle ak justification d'une catégorie de crédit comme fonds politique wala yeneen fonds, ñu ne pouvoir réglementaire moo am sañ-sañ def ko. Te pouvoir réglementaire boobu mooy article 118, décret 2020 978 du 23 avril 2020. Conseil itamit dal di yokku ne ginnaaw ki disposition yi nga xamante ne moom moo constituer la proposition de loi, kenn mënu leen a xaajale. Conseil daf fa jaare dal di neenal li nga xamante ne mooy proposition de loi boobu, wax ne proposition bi elle est irrecevable, maanaam kenn mënu koo nangu ndax dafa salfaañe li nga xamante ne mooy ndeyu sàttu réew mi.
Waaw, professeur Pape Cheikh Sylla, mais professeur, li nga expliqué nii dafa leer, mais tamit dafay am benn évidence boo xamante ni dafay jaaxal nit ñi diggante type de loi yi, organique fii, lële règlement bee fële.
Daanaka mën nañu wax sax ab étudiant bu première année war na ko xam. Lan moo mën a expliquer pour yow politique yi di dem ci aventure yu mel nii nga xamante ni souvent du am succès?